Maqaamatu al ula wa sanhaaniyatu, maqaama bu njëkk ayu ci dëkk bu ñuy wax asanhaaniya. Hadasa nettali na al Haris ibnu Hammaam xaala mu wax ne la maqtaxattu ba ma jekkee xaaribal ixtiraabi ci joggarek tukki, wa an at nii te soril ma al matrabatu ñàkk ga, anil atrabi walis maas ga, tawaxat sànni na bii ak man tawa ihus samani way sànni jamono ja ila sanha il yaman jëm ci dëkk bu ñuy wax sanha il yaman. Fa daxaltuxaate ma dugg ko xaawiyal wifaadi mbir mu may aji wéet ji ak mbuus, baadiyal infaadi tey aji jeex tey aji feeñ ji jeexu yóbbul. Aris nee na bi ma nekkee ci doxandiim bi muy tukki te ak ñàkk tax ma sore sama maas, xew-xewi jamono ak tiisi jamono daf maa yóbbu ba dëkk bi ñuy wax Sanaa il Yaman. Ma dugg dëkk ba nag ci ànd ak sama mbuus dara niwu ci, sama yóbbul itam jeex. Laa am liku duma moom bul xatan ab tib, wala ajidu te duma fekk fii jiraa bi ci sama mbuus mu doxatan aw dog. Nee na bi may dugg dëkk bi ooma ab tibu ñam, sama mbuus itam lu tol ne dogu yàpp nekku ci. Fa tafixtu ma tàmbali ajoobu du dog turuxaatiha ay yoonam mislal haa imi kem aji gëlëm ja, waa joolu tamit wëndeelu fi xawmaatiha ci ay kéewam, kéewam mooy la ko wër, jawalaanal xaa imi kem wëndeeluk aji biiw ja. Waaruutu tamay sàkku fi masaarihi lamaxaati ci boyukaayu samay genniku, wa masaayihi xadawaati ak demukaayi sama suba, warawxaati ak sama ngoon, may sàkku kariman aji tedd ooxulixu kook danaa ràppal lu ñel ko di ba jëti sama xaru kanam, sama deru xar kanam, waa boobu te may tudd ilayhi jëm ci moom bi xaajati sama aajo. Aw adiban wala aji xam adab tu farriju kook dana wuññi ru'yatahu gisam nga xummati sama njàqare, wa turwi tey màndal riwaayatuhu nettaleem nga xullati sama xundooñ. Nee na ma yeggee ci dëkk bi ne dama tàmbali di dog yoon yi ci dëkk bi kem ku gëlëm, di wëndeelu itam mel ne picc moom nga xam ne daa mar te gis ndox mu bëgg naan te ñëmut a wàcc. Nee na may sàkku nag ci xool yi may xool ak dem yi may dem suba ngoon, dina maa ngi sàkku rek gis ab tab boo xam ne danaa ko mën a jox sama ndoxum xar kanam, wax ko itam sama aajo, baa boog ma gis ku xam adab koo xam ne ak gisam rek day wuññi sama njàqare, ay nettale itam, ay nettaleem itam day màndal sama taruk mar gi ma nekke. Xataa addat nii ba àggale ma xaatimatul mataaf mujj wër ga, baa boog waxadat nii te génni ma, ok baax na, waxadat nii te gindi ma fatihatul altaaf njëlbeenuk ñewantik Yàlla, mu àggale ma ilaa naadin jëm ci am pénc rahibin muy aji yaatu, mo tawin mu di muñ laq ala sihaabin ci ak raj-rajloo wa nahibin akuk yikket. Waaye nee na nag wër bi ma doon def ma demee ba ci mujjug wër gi ak nag ci gindi koo xam ne moom la ma Yàlla gindi, ci laa dem ba àgg ci am pénc moo xam ne pénc mu yaatu la, mbooloo nekk fa muy buux buuxloo, ñuy jooy itam nag ci biir pénc maanaam di yëkkat. Fa wala ci tema tàbbi xaabatal jam hi gottu baa moom mbooloo ma li asbura ngir ma nattu maj la bata dam hi Bijjukaayu rongoñ nga. Ne damaa daal di dugg ci biir mbooloo mi ngir xam lan moo sabab jooy yi, lan moo leen tax di jooy. Faraaytu ma gis fi buxaratil xalxati ca digg géew ba sax san jëmmu saatal xalxati kuy aji sew ji ab bind alay koo xam ne nekk na ci kawam on bata siyaaxati yéerey dox ba wala xoota ñeel na ko rannatun niyaaxati randantaluk way déjjeetu woote moom yat baxu ma ngay muul al asjaha sajxu ya bi jawaahiri lafsihi ci wurusi baatam ba wa yaqrahu te muy fëgg al asmaaha nopp ya bi sawaajiri waasihi ci way jajje waaram nga, bi sawaajiri waasihi ci way jajji waaram nga. A nee na bi ma duggee ci biir mbooloo mi damaa gis ci digg géew bi jëmm joo xam ne ju sew la, waaye nag yére yi mu sol boo ko xoolee xam ne yére ab tukkikat la. Kaddu gi nag neex mel ne kaddu ñooñu nga xam ne dañuy déjjeetu, maanaam dañuy jooy tey neexantal jooy. Nee na ma ngi wax nag ay sacxu ci ay baat yu rafet, waaye tam waare yu tàng yoo xam ne nopp yëpp dañ ne teg di ko diglu. Waxat axaata te mbir moom peeg na bi ci moom axlaatu sumari way jaxasooy mbooloo ma ihaatatal xaalati kem peegu gëwéel ba bil xamari ca weer wa wala ak maami ak kem peegu kambood ya bi samari ca meññan ma. Waaye nee na mbooloo maa ngi ko wër ni nga xam ne noonu la ab gëwéel di wëree weer mu nekk ci digg ba, ñu ngi ko wër ba mel na ni nga xamee noonu la kamboot di wëre tóortóor bi, tóortóor bi nekk ci biir. Fa dalaftu te ma baf ngu ilay jëm ci moom, da ngay wax baf ngu waaye mooy jege rek. Fa dalaftu te ma baf ngu ilay jëm ci moom li aqtabisa ngir ma sàkkoo niitoo min fawaidihi ci ay njariñam, wal taxita ak ngir ma for baxda faraidihi lenn baatam yi ñàkk morom. Nee ma ni ma daal di dox jege ko ngir jariñu ci waxam ak itam nag am ci baatam yi rafet yi. Fasamitoo te ma dégg ko yaqoolu muy wax xiina xabba waxtu wa mu ñukkee. Ñukk ci wolof mooy dox boo xam ne weesu na loo xam ne weesu na dox te yéegul ci daw bu baax. Xiina xabba waxtu wa mu ñukkee fii majaalihi ca wëndeelu kaayam ba waxadara te bëmmu, waaye ba tey des na ko jëfandikoo nag jublu ci gaaw. Ma la xam ne fasamitoo ma dégg ko yaqoolu mu wax xiina xabba waxtu wa mu gaawee fii majaalihi ca wëndeelu kaayam ba waxadara te mbëmmu saxaa si xurti jaalihi bollaxi joreem nga muy wax lële. Waa nee na dama ko dégg jamono yi muy gaaw ci ab wëndeelu kaayam, ana ci aw yoonam, te ay bollaxam di bëmmu. Bollax nag bu dee cosaan mooy liy ne génne ci gëléem, su fekkee ne gëléem gi day nàññi fuurit moomu di génn di bàyyi ko ci gimiñ gi, loolu la ñuy wax bollax. Ma ngay wax naan ayyuha shaadiru yow aji gëlëm ji fii xuluwaa'ihi ci ay jéggi dayoo assaadilu kay aji yoor sawba xuyalaa'ihi mbalaani puugareem aljaamihu kay aji mammu fii jahalaatihi ci ay riiram aljaamihu kay aji jeng ilaa xusan bilaatihi jëm ci waxi caaxaanam. Yow moomu ilaa ma ba kañ tastamirru ngay sax ala xayyika ci sa réer gi watastamri'u te ngay sàkkoo neexlu marxa baxyika forukaayu sa mbewte gi waxataama ba kañ tatanaaha ngay dal daytal fii saxwika ci sa rëylu gi wala tantahi te doo terewu an lawika wëlis sa fo. Amu ne yow mi nga xam ne yoway ki gëlëm ci ak jéggi dayoom di yoor mbalaani puugareem mam mu jëm ci ak réer jeng jox jeng jëm ci waxi caaxaan, waaye yow ba kañ ngay sax ci sa réer gi, ba kañ ci sa mbewte gi, ba kañ ci sa rëylu gi? Ah, doo bàyyi daal caaxaan yi nga nekk. Tubaarisu da ngay léewtoonteeg Bi maasiyatika ci sang mooy maalika naasiyatika aji moom sa jubu bopp. Wataji tëriu te ngay dëjërle bi xuppan siiratika ci bonuk sa doxalin. Ala a limi sariratika ànd ak aji xam sa biir. Watata waara te ngay suturlu mooy te ngay làq an xaribika walis sa aji jegeñaale, maanaam an xaribika walis sa mbokk. Wante te yow bi mar a raxibika yaa ngi ci gisukaayu sa aji fuglu. Watas tax fii te ngay nëbbu min muloo kika ci lu ñu moom sax te mooy say jaam. Woma tax faa te du nëbbu xaafiyatun jenn aji nëbbu ala malikika ci saaji moom. Na ko yow da ngay lewtoonteeg Yàlla mi la moom ci di ko moy. Ah, da ngay dëgëranteeg moom bopp ci di doxaleen doxalin wu bon, ànd ak Yàlla moom xam na sa biir. Ah, da li ngay def da nga koy làq say bokk te Yàlla moom ma ngi lay gis. Nga koy nëbbu sa njaboot te Yàlla mi la moom moom kenn mënu koo nëbbu. Ata sunnu ndax dangaa jot ne an naka lay mbir sa tan faxu ka xalsat na laa jëriñ xaalu ko sa mbir. Isa aana njeem jege na irti xaalu ko sag laxas. Aw yun xisuka wala mu lay xeetli maalu ko saalal. Ina tuubi xuka waxtu wa dana la alak ax maalu ko say jëf. Aw yux nii wala muy jariñ an ka walis la nadamu ko sa réccu. Isa sallat njeem tarxis na xadamu ko sa ndëggu. Aw yatifu ka aw yatifu wala muy ñewenti alayka ci yow ma saru ko sa mbooloo. Yow ma ya dumm ko bis ba dana la tàpp ma saru ka sa pangukaay. Ndax da nga yaakaar ne si mbir mi dana la jariñ dara bu dee teewee? Ndax da nga yaakaar ne saala ji dana la jariñ dara bu dee teewee? Mbaa dana maanaam ndax da nga yaakaar ne saala ji dana la xeetli ca waxtu wa ngay dee? Ndax da nga yaakaar ne réccu dana la jariñ dara saa yu réccu weesoo? Ndax da nga yaakaar ne sa mbooloo mi danañ la jariñ dara ëllëg boo taxawee ci bis penc? Xalanta hajita analutee nga suubu mahajja titaa ika yoonu sa gindiku. Waa jalta analutee nga gaawe mualajata daa ika saafara sa jàngoro ji. Wa falalta analutee nga damm sabata tidaa ika ñawkal sa jalgati gi. Wa xadaata analutee nga mun na nafsaka sa bakkan bi fa yema bakkan bi akbaru ahdaay ka mooy gën jaa mage say noon. Analutee nga daal di jaar ci yoonu njub. Analutee nga daal di jug saafara sa jàngoro ji nga àndal. Analutee nga daal di jug dammu ñawkal sa ñàkk jaar ci yoon te mooy ak jalgati. Analutee nga daal di mun na sa bakkan te mooy rey ko rek, ndax bakkan bi moom mooy ngën jaa màgg say noon, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ca hadis ba. Amal imaamu ndax déet dee mii xaaduka muy sab dëxal fama ihdaaduka ana luy sag waajal. Wa bil masiibi te ndax déet bi jaaw inzaaruka muy sa xupp fama inzaaruka ana luy dogal sag ana luy sag dogal ngaan. Wa fi laadi ndax déet muy nekk ca bàmmeel ba maxiilu ko sab yennukaay fama xiilu ko ana lu say wax. Wa ilalaay te jëm na ci Yàlla masiiru ko sa mujjuwaay faman nasiiru ko ana kuy saa ji dimbali. Nga ndax du dee mooy sa dëxal bi nga xam ne faaw nga jaari ja ana loo koy waajale. Ndax du bi jaaw mooy aji xuppi ji nga xam ne boo ko gisee ci sa bopp war ngaa xam ne tóortóoru dee la, ah ana kon looy lay. Ndax du bàmmeel ëllëg moo doon sa béréb bi ngay yendu ji, ana looy wax boo demee. Ndax du ci Yàlla ngay mujj ëllëg ku la fay dimbali. Taalama ay xasaka yàggaana mu yeela a daxru jamono fatanaa xasta te nga daas daaslu waja sabaka te ñoddi la alwan su waa ah. Taalama ay xasaka yàggaana mu ne yeela a daxru jamono fatanaa xasta te nga gëmmentu gëmmentulu waja sabaka te xëcc la alwan su waare ga fata xaa xasta te nga daas daaslu wata jallat te feeñ laka ñeen la alxibaru waare ya fataxaa mayta te nga gumba gumbalu waas asa te péng laka ñeen la alxaqu dëgg fatama rayta te nga werante werantelu wa asgaruka wa askuruka te fàttali la mooy bi ngay def lu mu bind.
Waskaraka la.
Waaw, la war a doon lu mu bind maa xam wa askaraka te mu fàttali la la war a doon de. Wa askaraka te mu fàttali la almawtu dee fatana sayta te nga fàtte fàttelu wa am kanaka te jàppali woon la antuwaasiya nga dimbulee fama aasayta te dimbule woo. Ah, jamono yàgg na laa yeede ngay gëmmintu gëmmintulu waare yi yàgg nañ laa xëcc waaye nunguwoo ngay deltu deltu lu gannaaw tanaa Daas daas lu boobu ñu wax muy taqaaxasta ba mu ko wax mooy jiital bu doon bu dee ci daaba ni muy def jiital tànki kanam ya dis tànki gannaaw ya. Boobu gën a dugal daaba fu mu ñemewut da ngay gis ni muy def booy day jiital tànki kanam yi des nag yooyu gannaaw ya ca gannaaw dellu gannaaw nga xam ne dënn baag la ëpp doole lépp nga ca gannaaw tànk kanam yi da koy dugg. Waare yi yàgg nañoo feeñ waaye da ngay gumba gumbal nunguwoo ko gis. Dëgg yàgg naa feeñ waaye nunguwoo ko ngay werante werantelu. Dee fàttali na la ba tàyyi waaye nunguwoo fàttaliku ngay fàtte fàttelu. Ah, jàppandi woon na la ci ngay dimbulee waaye yow nunguwoo dimbulee. Tu siru da ngay gënal falsan ab koppar tuuxiixi bopp danga ko wattu mooy bopp danga ko denc ala sikrin ci turu Yàlla taxiixi wow danga ko mokkal. Wa tax taaru ta ngay tànn xasran ab pale toxliixi bopp danga ko yëkkati ala birrin ci njekk tooliixi loolu danga ko méngale mooy loolu danga ko joxe. Wa tarxabu te ngay sib an xaadin walis aji gindee tasta diihi kook da nga sàkku ak gindeem ilaa saadin jëm ci ab yóbbal tasta diihi bopp danga ko sàkkoo maylu. Woto xalli bu dangay notal obba sawbin sopp mbalaan tastaxiihi moom danga ko foytu ala sawaabin ci tuyaaba tastariihi joj danga ko jënd. Nga yow doomu aadama dangay gënal koppar booy denc ci turu Yàlla wooy mokkal di tànn pale boo yëkkati maanaam boo tabax ba ca kaw ci lu baax looy joxe di sib aji gindee joo xam ne dalay gindi dox jëm ci ab yóbbul boo xam ne danga koy sàkku di sopp yi di notal bëgg yéere yu rafet ci tuyaaba. Yawaa xiitu salaati wurusu yaa xóoti may yi alaxu moo gën a añu moo gën a aju bi xal bi ka ci sa xol min mawaqiiti salaati ci waxtu julli wa muxaalaatu sadduxaati wa muxaalaatu sadduxaati seeralanteeg can yi aasaru moo gën a tànn indaka fa yow min muwaalaati sadaxaati ci méngoonteeg sarax wa sixaaful alwaani dabi meloy ñam yi asxaa moo gën a aju ilayka jëm ci yow min saxaa ifil adiyaani ci téere diine yi. Wa doxaabatul aqraani mbóoranteeg maas ga aanasu moo gën a wéttile lakka ñeel la min tilaawatil quraani ci jàng alquran. Taamuru da ngay digle bil urfi ci njekk watan taxiku ta ngay xotti ximaahu kaaraangeem watan mi ta ngay aaye ani nukkuri walis lu bon wala tataxaamaahu te doo ko wattandiku wotu sa siwu te ngay tere ani zulmi walis ak tooñ su ma tax saahu topp ngay dikkal tooñ watax saa te ngay ragal annaas nit ña wallahu te Yàlla a xaqu moo gën a yeyoo an tax saahu nga di ko ragal. Ko yow doomu aadama wurusi yaa xóot yi ñu lay may moom la sa xol gën a bëgg ci waxtuy julli yi waaye seeralante ay can lu nit man ci jigéen nga man ko nga man ca lu ko ëpp moo la gënal saraxe. Dabi ñam yi nga xam ne day def ay melo yu wuute moo la gënal téere yi jàngale diine. Nekk ci sag maas di mbóorante moo la gën a mën a wéttali ci di jàng alxuraan. Da ngay digle lu baax ba noppi di xotti kaaraangel lu baax di aaye lu bon te doo ko wattandiko di aaye tooñ ba noppi di tooñ di ragal nit ñi te Yàlla moo gën a yeyoo nga ragal ko. Loolu moom nasul quraan la. Wa tax sa naas wala axaq an tax sa su maan sara topp mu sadda ne tabban tuskare li taalibi duniyaa ñeel na aji sàkku àdduna.
Danaa kook lem na ilayha jëm ci àdduna insibaabahu ak jengam. Maa yastafiixu kook du xiqi xaraaman ci naqaru cofeel bihaa ci àdduna wa farta sababatin ak ëppuk sopp. Wala dara doonte xamoon na la kafa kon mu doy ko mi maa ci nga xam ne yurumu dana ko sàkku subaabatan ak xond xond. Mu ne taskare ñeel na koo xam ne day sàkku àdduna, jeng jëm ci àdduna, bëgg àdduna ba nga xam ne du xiqi ci bëgg àdduna ak sopp ko. Ah, mu ne kooku day daa xamut, waaye bu xamoon day moo xam ne àdduna mii muy sàkku lu mu ci am lu mu niiw niiw rek doy na. Su may noo topp naka moom labbada dalal na ajaajatoo pëndëm ba waxasadata mu ñiisal mu jaajatahoo loram wa. Waa tada waa tadada te mu bokk sakk watahoo mbuusam ma. Waaw, nga ne waa tadada te mu ràngoo sakk watahoo mbuusam ma, wata abbata te mu mbokk bokk raawatahoo yatam ma. Mais bi mu di yegg fii ne dana tekk waxatut, daal di ràngoo mbuus yooyu nga xam ne ci yalwaan moom lay yor, moom la daal di ràngoo, daal di bokk nag yat wi fas yéenee dem. Bu ñëwee tadada mooy ni nga miine rek ni ñi rànge ab saak jël ko teg ci sa kaw mbagg muy lank, loolu mooy léegi mooy wa am da sakk wataxoo. Wata abata iraawaxoo nag mooy mu teg ko ni ci ron poqtaan yi, ni ngay keppe dal sa ron poqtaan, loolu mooy wata abata iraawatuhoo, mu jël yadu kepp ko ci ay poqtaanam. Falamaa rana ba nga xamee ne jana aljamaatu mbooloo ma ilaa taxafusihi jëm ci ak fogoroom, wara at te mu gis moom mbooloo mi ta ahubahu ak waajam li masa daal war a def li musa yelati markasihi jëm ci teqali ko ab saxukaayam. Adaxala dugal na kullun képp minhum ci ñoom yaddaxoo loxoom fi jay bi ci poosam. Fa af xama te mu feesal loxoo ñel ko sajlan am ngës min saybihi ca mayam ko. Waxaal te mu wax ne ko isrif wëlbatil asali fii nafaxatika ci sab dund, aw farriqhu wala nga teqale ko ala rufxatika ci say àndandoo. Fa qabbilhu te mu nangu ko minhum ci ñoom moxdiyan muy aji dumóoyu, wan sanaa te mu dellu anhum bàyyi ko ci ñoom musniyan muy aji tagg. Wajaale te mu tàmbali yu waddihu di tàggu man ka nga xam ne yu sayyuhu dana ko gunge li yax fa ngir mu nëbbu alayhi ci moom ma yaxahu yoonam wa. Wa yu sarribu te muy boyal man ka nga xam ne yat baaxu dana ko topp li kay yu joxala ngir bu dee fi réere mar baaxawu saxukaayam. Nee na bi mbooloo mi gisee mu wàcc jëm ci dem, kenn ku nekk ci mbooloo mi daa jël loxoom dugal ci poosam, daal di koy may may gu bari, daal di ne ko lii de moom bàyyi boo nga dépassé ko ci sa dund, baa sax nga jox ko say àndandoo, ginnaaw yow xaj na doo ci am aajo. Ba daal di koy nongu nongu bu wane ne moom daal lii moom amulu ko solo, maanaam bëggu ko, daal leen di tàgg lool nag. Ñi koy gunge it mu tàmbalee mu di leen tàggu ngir bëgg ñu bañ a xam fa muy mujj. Xalaat samaam nee na fa tabaatuhu te ma topp ko mu waari yéen may aji suturaal anu walis ko xiyaanii sama jëmm wa xafawtu te ma xencu israhu ay saawam minaay su laa yaraanii ci foo xam ne du ma gis. Atantaxaa ba mu àgg ilaa maxaaratin jëm ci am xunti fan saaba te mu yolli ko fiihaa ci xunti ma ala xaraaratin ànd ak ñàkk faal. Antina man nag dama koo topp ànd ak itam làqutu ba du ma gis, bàyyi ko muy dox ba yegg ci am xunti daal di yolli ko ndànk dugg ci xunti mi ànd ak nag ak càggante. Fa am xaltuhoo te mu muñal ko rey sama kem loo xam ne xalaxa simina naa lay ñaari dàllam wa xalsala te mu raxas rijlayhi ñaari tànkam. Su ma xajamtu topp ma bett alayhi ci moom fa wajattuhu te ma fekk ko mu saafiyen muy aji toogaaleeg li tilmisin ñeel ab donga ala xubusin ci mburu samisin muy aji weex wa jadin akob gàtt anisin bu di buñ wàjj wàjj mooy lakk. Wa xubaa latahuma te nekk na ci seen një buñ ko waxee mooy seen kanam ñoom ñaar xaabiyatu nabisin damsaanu am ñoll, damsaan mooy defukaayu sàngara rek, xaabisatu nabisin damsaanu am ñoll.
Waxul te ma wax la xoo ñeel ko ne ko yaa haasa yow kii ayakoonu ndax day nekk saaka loolee xabaraka di sa xibaar, wa haasa te lii maax baraka di sa biir mbir. Aris nee na dama ko bàyyi ba mu dugg ci xunti mi kem loo xam ne mën naa simmi ay dàllam raxas fa ay tànkam, ma daal di jékki-jékki ne jaas ci kawam, fekk mu toog akub donga, waaye ma ngi teg mburum, teg gàtt bu ñu lakk ba noppi, teg sàngara si ci seen kanam. Donc ah waaye yow sa waare yu tàng yooyu moom mbaadu loola ay xibaar rek la, waaye yow lii mooy sa mbir dëgg-dëgg. Fa safara mu jàll di yejjat safaratal xay si kem yejjatu mbooya, wakaade te mu xawoon yata massa yata may yesu di xottiku minal xay si ngir mer. Wala mesal te dañu yu xam li ko di xulli ilay jëm ci man ata xiftu ba ma ragal ay yestuwa mu songo alay sama kaw. Fala ma an xabar ba nga xamee ne jiim na mooy fay na naaruhoo sawaraam ba watawaaraa te suturlu waaruhoo yajji yanj yanjam ba ansada sadd na shi'run waaye ngay seen. Anee bi ma ko waxee loolu daa wonku mel ne ngelawul mbooy loolu, waaye xaw tuuti kon rek mu xottiku ngir mer, dal ni may xulli xool ba ma ragal ne damay song. Waaye bi nga xamee ne bët yi ma doon xulli dañ na, xongaayu bët yi itam dañ na, mu daal di wax bay dee ne labistu sol naa alxamisata mbubbuma ab xii danaa sàkku xamisa nag xeetu mbubb la moo xam ne day def ñaari rëddu yu ñuul, ñu koy wax ab kiisa. Labistu sol naa alxamisata mbubb ma bu neexee ne kiisa ba ab xii danaa sàkku alxabisata ñamu xabisa. Wa an sabtu te ma sampu sa siya sama doolënk, ñu koy wax amaso bu dee ci tubaab, mooy li kiy napp ci géej gi di yor. Fii kulli siisatin ci wépp jën. Xane dama sol sama kiisa di sàkku ñamu xabisa, samp itam sama doolënk mooy sama amaso di rëbb nag wépp jën wu ma gis rek. Siisa mooy jën yu gën a bon ci jën yi. Wasa yartu te ma mujjale wasiya sama waare on boolat na muy ak fiir. Uriixu danaa njuuyee al xaniisa rëbbu góor wa bi ci moom wal xaniisa ak rëbbu jigéen. Ñu ne ko sama waare moom dama ko mujj def mu nekk ak fiir boo xam ne ci laay naxe rëbb yu góor yi ak rëbb yu jigéen. Waal jaani te loruloo na ma addaxaru jamono ata wala ci ba ma tàbbi bi lut fen tiyaal yi ci ñewentik sama pexe ala lay si ci gaynde yiisa hoo gottam ba. A nee na nag jamono moom moo ma oblige ba sax ñeme na maa tàbbi ci gottub gaynde, mooy dëkkukaayu gaynde. Ala ànd ni ànd ak naka man lam ahab ragalu ma nag sarfoo soppiku jamono, wala nabada te fériwut lii ñeel ma minu ci jamono farisatun palanq. Mu ne ànd ak loolu lépp nag taxul moom ma ragal soppiku jamono, te taxuteem nag samay palanq di luxaka tiit ngir soppiku jamono. Wala saraxat te gaawut bii, wala saraxat te rotut bii ak man ala mawridin ci ab rootukaay yo dannisu boobu day tilimal irdiya sama der nafsun bakkan arisatun buy aji xër. Mu ne ànd ak nag li jamono mel loolu lépp taxul nag sama bakkan yóbbu ma ci loo xam ne day yàq sama der. Wala waan safa doonte maanu woon addahru jamono fii hukmi ci atem ba lama mallaka kon du moomal al xukuma atte ya ahla naqsati ñooñ manki. Mu ne waaye lépp jamono la, ndax jamono bu maanu woon du fekk ñi matut mu jël mbir yi di ko teg seen loxo. Su ma xaal topp mu wax li ñeel ma ne ma ut nu jegeel fa kulte nga lekk, waaye in shi'ta njeem soob na la waxum jugal waxul te nga wax lu la neex. Mu ne ma nag li fi sës mooy boo bëggee ñëw lekk nga ñëw lekk, soo bëggut a lekk nga jug dem rek te lu la neex bay ba wax boo demee. Fal tafatu te ma geestu ilaa tilmisi yi jëm ca dongom ba waxul dama wax ne ko asamtu dogu naa alayka ci yow. Waaw, asamtu alayka mooy duma la bàyyi rek, li ñu wax li wolof naan duma la bàyyi de ba keroog nga may wax nangam, loolu mooy asamtu alayka. Asamtu dogu naa alayka ci yow bi man ci Yàlla moo nga xam, ci Yàlla mi nga xam ne tas tadd feexu da nga sàkkoo jiñoo bi ci moom al asa lorja ne latu xabira nii faw nga xibaar ma man saa ana ko kii. Ane damaa jàpp dongom mi, donga bi mu toogaloon ne ko ah yow moom duma la bàyyi mukk, ah lu dul daal da nga maa wax ne ma kii mooy kan. Fa xaala donga bi ne ko asa kii Abu Sayd, Abu Sayd la asaro ji kay ko ju saroj Siraajul xurabaa i mi làmpub doxandim yi, wataajul udabaa i tey ndëppal way xam yi adab. Mu ne ma kii mooy Abu Seydin Asroji mi làmpub doxandim yi tey ndëppul ñi xam adab. Ndëpp nag mooy mbaxana yooyu nga xam ne moom la buur yi daan teg seen bopp yi. Fan saraftu te ma wëlbatiku men haysu ataytu bàyyi ko, men haysu ataytu bàyyi ko ci fa ma dikke woon. Waxadaytu te ma jeexal alxajaba kimtaan nga mi maa ci la nga xam ne raaytu gis naa ko. Nee na foofu laa wëlbatiku delluwaat faa jóge woon, foofu itam la jeexale kimtaan nga.